Maa papa mu bokk ndey ak baay waaw.
Te Yàlla jële fi ki nga xamante ne mooy Ajaratu Daba Boye, ngeen am tey lu yoo xam ne naqar ak tiis bu méttee méttee métti, di ko jaale Sénégal, di ko jaale àdduna, di wax nga dëgërlu rek, dina xaw a naqaree waxtaanee. Di leen jaale nag. Tey lan ngay wax tey si Daba? Waaw, gis ngeen dafa metti Daba Boye.
Bi sax dañu bett nun, yëgunu feebar, yëgunu dara, nun yëgu la yëg rek ba démb si ngoon ñene Daba dee na, lool rek dañ si am. Waaye Daba bi mu nu dalee may booba xale bu tuuti la. Bu ma ñëwee ànd ak sama rakk fii, mu ubbi armoire bi naan ne yaayam yi génn leen, samay bàjjen ñëw nañ. Lu nekk la nu Daba di may. Temps yi passé moo si mujjee, ma ànd ak sama rakk bii nu ñëw yendu si fii, fekku nu ko fi, booba mu nga Dakar. Ñu jox nu ko téléphone, mu ne bàjjen da ngeen fi yendu si? Nu ne waaw. Mu ne Xadjatu, sama ñoom bàjjen toggal leen ceeb bu neex, nga jox leen fruit, jox leen boisson fruit. Keroog ba ñuy ñibbi dañ ko ëmb yóbbaale, jox nu yëkkati 4000 jox nu ko paas. Daba luñ ko ndeyale si àddina, fu mu amee ngénte, fu mu amee xew, lu mu fu nu taseex moom, bu dee dëjoo fu nu taseex moom, balaa def dara na jox samay bàjjen laay jox. Daba dafa yàgg bëgg a bàjjen. Man nu kaa dañ koy ñaanal Yàlla rek, fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu nekkoon, Yàlla na récc lu mu doon def si àddina. Daba moom jiyaar na ba jiyaar jotee, bëgg yaayam, lu mu am nag waajuram, lu mu am jox waajuram. Da daan def bu àndee moromam yi ñu dem di mbaxalantu, mu daal di jël tànn tànn, jël këyit tànn tànn ndawal li def si këyit. Buñ ko nee moo Daba lii lan la, mu ne damay jox sooda wàllaam, du ma lekk ndawal bàyyi sama yaay. Baax a baax a baax. Daba lu mu liggéey ndeyam ji la ko jox axi rakkaam axi bokkaam. Nun ñi di bàjjanam bàyyiwunu benn yoon. Ba barka démb Njaay bi mu amee jëkkër, man mii la oo téléphone, bàjjen kaay dàmp ma. Ma ñëw fii di ko dàmp, mu ne bàjjen maa la oo de waaye dama rus, bàjjen dama rus. Ma ne ko damay ñibbi de. Mu ne ma bàjjen dama rus, bàyyil ma dem. Ma demee kër ga mu daal di ma oowaat téléphone ne ma bàjjen ñëwal ñëwal rek dàmp ma. Ma ñëw ma Daba ak Yàlla rek si duus bi, ma dàmp ko, defar waxtaan ak jëkkëram, lu kenn dul yëg, lu kenn xamul. Waxtaan ak Daba, lii ma waxtaan ak Daba démb bi ma amee lu ma naqari laa ko doog a wax sama waa kër. Ma koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na suuf oyof si kawam, Yàlla na taseex papaam sa njowaane àjjana ya. Rek laa doon wax. Njaay Ndoy waxal.
Àdduna noonu la yaay booy, metti na ndeysaan, mais nañu muñ, xam ne Yàlla suñu borom mi nga xamante ne moo ko wàccoon ci àdduna, moo ko soxlaat, moo ko jël yóbbu ko. Adja Daba Boye mbaaxam wër na àdduna, àdduna bi yëpp tey wax nañ ko ak témoignage yi nga xam ne def nañ ko fi tey. Nit ku baax rek tey la mbooloo mu toll ni di topp. Man de xaw ma su ma génnee àdduna ban mbooloo may topp ci àdduna.
Daba day def na lu baax, jiyaar na ba dem, nax nanu ba dem, nax nanu ba dem, ndaxte moom li muy feebar feebar, bu ñëwee ba solu ba toog si télé bi kenn du xam ndax dafa feebar wala dara, waaye njàmbaaram ak bëgg waajuram moo ko tax a liggéey ba dem. Waaw, te ba jiyaar na ba dem, ba la ba ko papaam doon xool, ay maamam di ko xool, Yàlla na taseex ñoom si njowaane àjjana ya. Ne Daba day mënoon dañ buñ ko emele woon jokkul gii rek sax day na yaakaar, ndax papaam a ngi jokkul, ay magam a ngi jokkul, ay nijaayam a ngi jokkul, ay maamam a ngi jokkul tëdd. Waaw, Yàlla xëb sëriñ nag moo tax ñu yóbbu ko Touba, waaye jokkul gii ku ko fa yóbbu woon sax ay bokkaam, genn wàll bokkaam géppaa nga jokkul tëdd. Yàlla na taseex ñoom sa njowaane àjjana ya, moo ku ko fa fekkee, ku ko fekkee.